Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi fii nag ci kër Pathé Diop, surtout góor gi Abdou Alima Diop moom nga xamante ni maamam jëf ju rëy ju ne def na ko fii ci kër Seydi Hadji Malick. Damay wax ni bu Tiwaawan doon aw yaram, ma ni maamam dóor na ci aw yet mu def tërgën bu dootul deñ. Ñarawoon ca ay seeni maam, seeni sëta fi raw. Boo dugg ci tey ci kër gi, gémel yi mu def lépp ngir jëmmi Seydi Hadji Malick, te bu ko neexoon mu def ko Ndakaaru mbaa mu def ko Mbuur, muy génn wërsëg di ko delloo ci poosam, waaye mu tabax ko fi ngir taalibi Seydi Hadji Malick bu ñu ñëwee fii muy jël teraangam di leen jox. Ma ñëw fi nag fekk fi sama soppe boo xam ba ma ko soppee dafa yàgg te mësuñu gisee, muy Alima Ndione. Dama koy gis rek ci télé yi, tabarkalla, ndekete boobu xam na Mame Ndokh TV. Li tax ma sopp ko nag mooy borom bonekaare bi mu bëggul lu dul moom. Bi ci des mooy Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy, doomi Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum jot ak soxna si fi dem. Looloo tax mu bëgg ko. Bu ma ko fekkee fii ci kër bàcc dinaa waxtaan ak moom. Alima, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar Mame Ndokh, di nuyu internet yu Ndokh TV yëpp yi ñuy seetaan. Ñun itam am nañu mbégte di rafetlu liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def ci ëttu Cheikh Seydi Hadji Malick bii nga xam ne ñun Tiwaawan mooy sunu sak, Tiwaawan mooy sunu tiitar, Tiwaawan kese la ñu am. Donc ku ñu gis ngay def liggéey bu am solo bi ngay def, bu mel ni bi ngay def, dañuy kontaan, am mbégte. Xam naa ni cofeel gi moom tubaarkàlla lu réciproque la. Man mi fekk dama bëgg la bu yàgg ndax li ngay def ci xadara bi.
Walla la moo tax àddina bëgg la?
Sénégalais yi dañoo baax, macha Allah. Sénégalais yi dañoo baax et puis dañ ñoo jël def ñu seen doom, adopté ñu def ñu seen doom. Bi ñu ñëwee ba léegi, macha Allah, ci paysage médiatique bi noonu lañ ñu def, amuñu seen fay, waaw.
Mais est-ce que du am na ñeneen ñu nekk ci biir média bi, mais ni la àddina nangulee yar bi la ci biir kër gi la jógee ñëw ci média bi?
Waaw, mën na ne, mën na ne, mën na ne, mën na ne, ndax li ñuy wax chaque jour, yar dafa am solo, comme li nga wax léegi léegi nii. Te ñu bokk ci ay kër yoo xamante ni nii sañu ñoo doxee nen ni mbaa sañu ñoo doxalee nen ni. Ñu bokk ci ay kër yoo xamante ni macha Allah, booy am 100 at ak ki fi am 100 at doon milliardaire ak liir bi juddu ci kër gi tey la ñu yemale. Da ngay am kilifa, tant que yaa ngi fi da ngay am kilifa.
Kaddu gi boo koy dégg daara def ciy feeñ. Xanaa da ngaa jaar si daara?
Jotumaa jaar daara, jotumaa jaar daara, mais daal xam naa ni ñun, xam nga bi ñuy nekk xale, yar bi nit ñi dañ, mag ñi dañ ko daan cotiser. Maanaam cotiser bi moom mooy waa koñ bi dañu lay yar, nijaay yi dañu lay yar, papa yi dañu lay yar, tante yi dañu lay yar. Sama yaay ji toog moom mën naa fekkee li may wax ca ba mbay. Ñoom ñëpp dañu bokkoon ci yar. Bu la sa yaay jubbantiwul, bu keneen yamee ci nga def naka sulul noonu, dañu lay jubbanti. Te sa yaay bu ñëwee danaan la dolli ko, boo ko dóoree mun la dolli ko.
Mooy yaru mag ñu njëkk.
Merci beaucoup. Noonu lañ ñu yaree, moo tax dañuy jéem rek daal.
Alima Ndione, taalibe Serigne Babacar Sy, tabbi ci ëttu Seex Seydi Hadji Malick, lan ngay yëg?
Xol bu sedd, xol bu sedd guy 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 guy. Maam ndox dafa am loo xamante ne ni maanaam kenn mënu ko expliquer. Barke Cheikhouna Tidiane, kenn mënul expliquer, c'est-à-dire yëg-yëg bi nga xam ni moom ngay am booy xool Tiwaawan, booy xool Tiwaawan ci li fi nekk zahir ak baatin, booy xool Tiwaawan ci pas-pas bi nga xam ni moom la taalibe yi mel ni yow am, ak pas-pas bi nga xamante ni moom la taalibe yi mel ni ñun bëgg a am. Donc sa xol dafay sedd sedd boo xam ne mënoo koo expliquer nit ba mu xam ko. Barke Alaaji Maalik.
Mais Alima, mënumaa gëm ni defoo daara, parce que zahir ak baatin ni nga ko waxee, maarijul uruf bi ni nga ko génnee, mënoo bañ a jaar.
Xam nga dama am borom kër boo xamante ne nii moom ndongo daara la woon. Moom monsieur Mbaye Galle moom yenn saa yi su ma waxee yenn yoo xamante ne daf may génneloo xuruf yeeg yooyu.
Ah, moo la jàngal maarijul uruf.
Moo ma génneel, moo may génneel yooyu.
Baatu pas-pas dama ko dégg ci sa wax. Te pas-pas ñu bari xamuñu lan la. Lan nga mën a wax ci pas-pas?
Waaw, pas-pas defe naa ne yëf la boo xamante ne nii ci dafay nekk ci dënn, waaye ay jëf mën na wane pas-pas bi nga xamante ne am nga ko te mu nekk ci sa dënn. Lu mel ni yow li ngay def nii, lu mel ni li Bàcc Jóob mii di def, mën na wane pas-pas, parce que xam nga alal dafa sax ci xol. Ko boo koy jël di ko def fenn te loo def xeeb ko, foofu nga koy def, bëgg nga ko. Mu lu mel ni li Abdou Aziz Ala Ndiaye di def, lu mel ni li Ablaye Ndiaye Ngalgou di def, Demba Diop Sy di ko def, ñeneen ak ñeneen di ko def ci xadara Cheikh Seydi Hadj Malick bi. Loolu lu doy waar la, maam ndox, lu doy waar la.
Yan kàddu ngay wax ci bàcc ak jëf ji mu jëf ci gàmmu gi?
Bàcc day suñu xarit bu yàgg. Su ma juumulee ñi nga xamante en 2014 jàpp 2015, mu nekk nit ku baax, nekk nit ku yaru, nekk nit ku mën a def teraanga, te bu koy def ak loxo ndeyjooram, du bëgg loxo càmmoñ bi di ko yëg. Noonu la nekkee ak ñun. Ñun dañuy toog Dakar ci defar ñu ay teraanga la dëkk. Tiwaawan am nañu ëtt yu bari yu ñu mën a dal, am nañu ëtt yu bari fu ñu daan dal, mais dama.